Kii tax lampa ya leer nañ moo leeral sunu àdduna, dana nu ko sante Sëriñ Saal. Waa Sénégal raw ngeen ñi jamonoon teg Cheikh Béthio Thioune Mame Bambir.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëfe borom Touba, est-ce que Serigne Touba, Serigne Touba amut morom. Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, 17 avril daan na am, waaye bii nu dàqalati ngir lan? Weer wii nu koy defee ci la nu sunu waa ji dëddu woon, muy Cheikh Béthio Thioune. Premier jour koor bu jotetee, yoonu murit danañ ko xalam, danañ ko xalaat. Muy jàmbaar ja nga xam ne lambi toppe moo ko ub màggal gi yaatal ko. Serigne Saliou ne woon ko sag màggalay sama màggal. Bu bis bi daan jub si nag, ñun ñii la Alaaji Mbàkke yu daan yebal, man ak sëñ Moustapha Kane, nu fekk ko Madinatu Salaam, mu waxtaan ak nun, soññu ñu dellu si murit yi.
Sëñ Mamor wax na ko léegi ci màggalu Touba na ci sëñ Béthio meloon, nga xam ne Serigne Saliou moo ko ci jox ndigal ginnaaw bu murit yëpp bokkee ak ndigalu màggalu Touba. Sëñ Saliou moo ko ne def naa sa màggal muy sama màggal, def naa sama màggal muy sa màggal. Kon lam cey jële moom bu ñu ca yóbbaalewul, ñun sunu màggal képp duñu ko mën a may. Ndax moom Serigne Saliou nag su màggalee day mel ni promotion lay doon boo xam ne ku bokkul ci promotion boobu la nga cey jëlee ci màggalam doo ko jëlee ci màggal geneen. Loolu nag may gu yees la goo xam ne ci moom sëñ Béthio la feeñ. Ci biir may yooyu liñ fi mën a tudd te ku ne mën koo tudd, ndax sëñ Béthio bu ñuy wax ci wàllu Sénégal day mel ni ci wàllu sëñ Saliou nee na ko, sëñ Saliou defal na ko, sëñ Saliou nangam, te loolu ñun ñi xamul ñi ca biti duñ ko attan ci ñàkk xam sëñ Tubaay kan. Bu ñuy wax ci mayu sëñ Béthio, ay yenn saa yi ab jullit mën koo déggee fële, mën a taf ay noppam ne astaghfirullah, lii de amul, ndax du ko attan. Ndax sëñ Tuubaa moom moo ne yaquudu lii kun fa yakunu haaji min ka bilaa xaqdin wala taaji. Moo ne sunu borom mi nga xam ne moomam kun fa yakunu wommatal na ma kun fa yakun man ba nga xam ne li ma soob laa ciy def, te kun mooy nekkal, fa yakun mu nekk. Sunu borom ca loolu lay dogalee di dindi di def. Sëriñ Tuubaa wax ne sunu borom wommatal na ko loola. Kon ñun ñi ànd ak sëñ Béthio, ñun murit yi gëm sëñ Tuubaa, nga xam ne lum nu wax wóor nañu ne ak lu nu kenn ñun lu ñu sëñ Tuubaa wax moom bu ñu ko gisagul rek xanaa a ñàkk koo gisagul, waaye wóor nañu dina fekkam dina fekk moom luy ñëw lay doon ci lu nu wóor moom, ci luy am lay doon, te lu mu wax gën lu mu waxul. Ñun loolu moom lu nu wóor la te lu nu leer la. Bu weesoo may yooyu nga xam ne sëñ Tuubaa bindu këyitam rek wax léegi, ki wax na ko ne sëñ Saliou nee na ko ku la gis dem àjjana, ku la xam dem àjjana, te mu wóor ñu nun ndax sëñ Tuubaa wax na ko ci xas dëgg bi xaqi wajgal karim te ñëpp gëm ko. Waaye bu weesoo loolu ñu sëñ Béthio defal ba 17 avril bii war noo ñor ñu wan ko fonk, daa bokk ci social. Bu fekkee ci nit ak nit la ñuy wax, bu ñu xoolee li sëñ Béthio tey ñun ñii ku fi toog ak ñi fi toogul te ku sukk jébbalu ci moom mu séq ak yow loo xam ne day mel ni li waay jur waroon a séq ak doomam la. A dagg ay kër muy Touba, muy Madinatu Salaam, muy feneen ak feneen, dinu ko jox. Ñii mu tabaxal leen ba mu yegg mu jox leen, ñii mu jël ay soxna jox leen, ñii mu jël ay passeport jox leen ne leen tukki leen, ñii mu defal leen loo xam ne way jur day mel ni moo ko waroon séq ak doomam. Fépp fu way jur waroon a taxaw ak yow tey, sëñ Béthio séq na ko ak taalibe bu ci ne tey ba bisam bii tey Buñ ko wootewul woon mën na salaam nga mën koo wootee sa buntu kër, ndax séq gi mu séq ak yow. Waxuma laa mbirum Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne sunu borom dani wàcceewu ma jinni ak nit ci suuf loolu ñu jàmm ma. Ku ci nekk ci ñun sëñ Béthio fekk la sa biir kër, foqati la, wan la lan mooy Sëriñ Tuubaa, a jàngal la siraatal mustaqim, ba tax na lu nit mën a ndamoo ci diine tey te di ko wax ci lislaam. Sëñ Béthio bu dee alxuraan jël na ay junni junni nit yóbbu leen ci daara ju ñu mokkal ko. Xas day sëñ Tuubaa yii li ci waa kër sëñ Béthio mokkal, jàpp naa ne dina néew nit mokkal ko ci. Lépp lu lislaam woote ci tabaxi jumaa, tabaxi jàkka, mu def waa këram ñuy jëf ci liggéeyal yàlla boobu. Kon tey bu weesoo mbirum Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax, tey bisam bi daa war ku ci nekk ci ñun def ci départ volontaire, mooy def ci lu la loo mën ak loo mënul. Moom mi ko daan defal boppam te ñëpp xamoon ne mën na ko. Li nga wax léegi ne dafa war a doon tey loo xam ne àdduna sépp ñoo war a xam ne tey daa yeesaat, mooy ci tànku taawam bii mu fi bàyyi. Mooy tey ñu xam ne la ko Serigne Saliou waxoon ne ko nangu nañ sa jëf ye woon yi tey ak yi ñëw suba. Toogaayam bii mu fi toog tey, yoonu murit ak képp kuy jullit war a xam ne am mbirum sëñ Béthio kat duy wéy, du luy wéy lay doon, du luy taxaw. Ñu war koo wane ci nekk giñ fi nekk tey te mu bàyyi ñu fi ci saayir, ñu war a wane li mu def ci ñun ci suñu diggante ak Serigne Touba. Lii day mel ni daaroon na annonce, waaye du ma mën a yaatal ci li ma bëgg a wax lépp.
Ndax bis bi jàpp naa ni kenn waruñu cee gën a wax, ndax day bis boo xam ni bu amul woon jàpp naa ni tey to jotaay bi ñu am duñu ko am. Démb damay déglu vidéo boo xamante Serigne Saliou dañu ko wax, nee na topp gi nu topp sëñ Béthio ak déggal gi nu ko déggal ndimbalam la, noflaayam la. Kon ñun loolu ñu am te sëñ Béthio may nu ko, waruñu ko booleeg dara. Te bis bii di bis bi nga xam ne ci la daje ak Serigne Saliou. Tey nag ñu tombeek ñu jógee ci coronavirus, mu nekkoon mbas moom mu fi jaaroon, mu mel ni nag mel na ni jeex na, ba tax ñaari at yi yëpp sax def nañu ko, waaye jàpp naa ni ren jii lañu fas yéene ñëw dellu si ci, fas yéene ko defee noo xam ni dina faw ko njort. Loolu nag duñ ci def lenn lu dul sant la Serigne Béthio Serigne Saliou, ndax dajeem boobu mu dajeeg moom di daje bu barkeel bii, mën a gis Serigne Saliou boole ñoom moom ne ku jébbalu ci moom am ngërëmal yàlla, boole naa leen ak moom, def leen ko muy seen yitte, defal ñu ba defal ñu luñ xamtikoon. Bis boobu bu yegsee li jaadu mooy ñu taxaw ci jumtukaay yi woo ci àdduna bépp, ndax sëñ Tuubaa kat njariñ la lu ànd ak lor. Mi daal di da ko wax léegi, nee na woo nañ jullit yi, woo murid yi, woo tijaan yi, woo xaadir yi, woo laayeen yi, ba woo ñi dul jullit, ndax cant gi amul xéej amul seen, koo yaakaar ne bokk ci rek ci la bokk. Ñun Sëriñ Béthio foofu la ñu yóbbu. Kon bis bii di 17 avril ñi ngi ci woo àdduna sépp ñu fekk si ñu fii ci Madinatu Salaam ci Mbuur, ñëw ànd ak ñun cant gii ñuy sant Serigne Saliou, cant gii ñuy santale Serigne Béthio Serigne Saliou. Nga xam ni mbokki taalibe yi xam naa ne ku ci nekk bu jëloon kaddu wax fi mu nu jëlee ak li mu nu defal. Am na ci ñoo xam ni bi ñuy ànd ak sëñ Béthio booba dañ leen ne woon yéen ay dof ngeen, booba xamoo leen li xew, sëñ Béthio mii ngeen topp di def lii ngeen di def, dinañ toog ba dinañ dem ba àdduna sépp xam ne yéen nekkoo leen ci dara. Ñu dem ba àdduna jox nu dëgg, ñu xam ne sëñ Béthio mi nu àndal moo mat a àndal, sëriñ Béthio mi nu àndal moo nu wan sëriñ Saliou, moo nu xamal lan mooy liggéeyal sëriñ Saliou. Kon bis la boo xamante ni cantaakoon yëpp ci war a dugg, waaye war cee dugg ak fierté, war cee dugg ak mbégte, ndax cant gi bég tey bégle la. Kon ñi ngi ci woo àdduna sépp. Fi mu amee nag mi ngi Madinatu Salaam. Madinatu Salaam mi ngi nekk Mbuur. Képp koo xam ne jël nga autoroute à péage bi ci ku jógee Dakar, boo ñëwee ba ci sortie Malicounda, da ngay daal di wër rond point bi, daal di jubal tout droit ngay def ba ci pénc mi, doo jàdd fenn, amul suuf, jàddoo ci rang-rang, jàddoo ci dara, ci tali bu nooy nepp ngay daw ba yegsi. Ku jugee Touba autoroute ba ngay jël, ku jugee Kaolack boo ñëwee sortie bi daal Malicounda la. Kon nag Ñi ngi ci woo mbokki julli, di ci woo mbokki taalibe yi, di ci woo waa Sénégal ak àdduna ak ñëpp la, bàyyiwuñu kenn. Bu nu sañoon daal cant gii di 17 avril, képp kuy nit te sax nopp rek nga ñëw ànd kook ñun, ngir bëgg na noo wane sunu cofeel, sunu mbëggeel, sunu am gi nu am sëñ Béthio, te xam ne Serigne Saliou woonu booleeg moom. Ba tax na sëñ Sall ñi ngi sant bu baax te di ñaan Yàlla yóbbu ñu ceeg jàmm, ñu fekkee ko te tal ko te kenn bañ a manqué. Ci début bi Maam Mor da ko wax, nee na sëñ Béthio ci bisu weeru koor la ko def. Kon yëfi duubul ngañaay la, dañ cee war a yëlbu, dañoo war a wane ni ci saayir, ci bëtam, ci bëti nit, ci weer wii la mel ni ci lañ ko noppee gis. Waaye ñun am nañ lu ñu xam ci moom, dem nañ ba xam ne fu nu nekk ña nga fa ak moom. Ndax loolu kat moo nu ko jàngal, moo nu wax nañu Serigne Saliou bi sëriñ bi làqoo ci saayir, mu ne Serigne Saliou day waxoon na ma ni wàlliwu Yàlla, nitug Yàlla bu demee ba mel ni ku la làqu su boobaa lay ëpp doole. Te ñun dem nañ ba mu leer ñu cëng ne sëñ Béthio mooy Serigne Saliou. Kon nag ñi ngi woo bis bi, di ci woo ñëpp, képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah, ak loo mën a doon, ak foo mën a ne, xeet goo mën a bokk, waaso woo mën a bokk, réew moo mën a ne, ñu ngi lay woo nga ñëw ànd ak ñun cant gi ci bég tey bégle. Di ñaan sëñ Sall nga yàgg fi te wér.
Di wax sëñ Mountakha Bachir yàlla fi yàgg. Sëñ Mountakha yàlla fi yàgg. Waaye gars yi dégguma leen de. Waaw. Bis bi kat ab jaama doon wër ab sangam, ab sangam dem di ko fekki, ñu daje foofee, ñu daje foofee di ca taset ci toolu baayam boobee ñu daje, nga xamante ni seen daje boobee yàgg na. Jëmm joojee tey muy bis bii nga xamante ni moom képp la ñu am ñun cantakun, te mu ci daan woote woote mu rëy ba. Waaw, daan dugg ci oto, daan takki saretu fas di wërlu, gaa yi defi caravane, muy sant Serigne Saliou. Ndax bis bii kat ak cant la. Seydina wax na ko, woo na ñëpp, fépp fu Sénégal la nekk di ab jullit, ñu ngi leen di woo ci bis bi. Berne yi mat na ko sëkk, ndax Serigne Touba amul tànk ginnaaw. Waaw, Serigne bee ko wax, lañ mënoon daaw ren lañ ko yokk fuuf, ndax sëñ Béthio moo ne mel. Sëñ Saliou nee na ko li fekk say mbir di dox, li fekk mbirum sëñ Touba gi dox, say mbir di dox. Kon wax ji mu gudd mu gàtt, sëñ Sall ñu ngi sant, di sant mbokk taalibe yi fu ñu mën a nekk ci àdduna. Jàmbaar lañu, ñu ngi leen di jaajëfal. Jëwriñ yi topp jëwriñ yi, les universels ñëpp am ñu ngi di woo, di leen sant, di leen gërëm, muy góor ak jigéen. Seydina Sëriñ Saliou nag wax na ko, Madinatu Salaam PS bi rek da ngay tàll ba buntu kër Seex Béthio. Waaw, da ngay mbartalu rek bàgg foofee lañ koy def, ndax ba mu koy wax naan ñëw leen fii la télé bi jaar, boobu yàgg na. Ba mu koy wax dara xewagul, boobu ay at la, boobu àll la woon, muy gor di fakk, di faxas, di ngeer yi, di ëkk yi, di falang, di dagg, di lotissé, di maye. Kër gu mës a am, terrain bu mës a jënd, da ko may ay taalibeem, may leen soxna, may leen kër, ku am gone mu tudd, lu waay bëgg mu defal la ko, ku bëgg a tukki mu tukkil la, génne la dëkk bi nga dem. Sëñ Béthio loolu la ñu waral. Kon bis bii dañoo war a jaajuwaat yëlbu. Loolu gaa yi naan yëlbu. Waaw.
Te ki gën ci ñun mu yónni ko ci ñun, lim ko yóbbante iman, islam, ixsaan. Soo bàyyi ixsaan daanu. Kon ñu ngi woo ëttub Seydi Alaaji Malick Si, bàyyiwuñ kenn. Di woo ëttub Maam Rawaan Ngom ca Paal. Waaye di woo waa kër Maam Ahmadou Bare Njëgën ca Thiès ak Serif Abdou Aziz Aydara. Waaye yemu ci kat, sëriñ baa ngi woo waa kër Maam Amari Ndack Seck ca Canaba. Moom sëriñ bi ci diggante bi kat jàdd na Njaasaan, waa kër sëriñ Maam Bu Kunta mu ngi leen di woo. Dem na Kaolack ca Léona, waa kër Maam Khalifa. Dugg na Medina Baye, mu ngi leen di woo. Yamu ci kat, sëriñ bi tartambal na, dugg na région de Dakar. Ku wax Ndakaaru wax fukki penc yeeg ñaar. Mu ngi woo lébu yi, bàyyiwul kenn.
Waaye di ci jiital grand serigne de Dakar Ablaye Makhtar Diop, di woo grand serigne Serigne Ibrahima Diagne, Bassirou Diagne, ñu di ko ci woo ci bés bi. Mu ngi woo sunu bokki laayeen yi, maam Seydina Limaamu ak li aju ci moom. Yamu ca kat, mu ngi woo waa kër Cheikh Ahmad Foutiyou Tall. Bàyyiwul kenn, ku lim doo matal. Waaye ñooñu bu ñu leen taxawalee, ku déggul sa bopp war ngaa dugg ci biir. Kon kat sëriñ baa ngi woote ci bés bi. Kàddu gi may daanele nag moo jëm rek ci mbooloo mi, muy bokki taalibe yi di jëwriñu daara yi. Ñëpp a war a déggan jogo yi. Bu sëriñ bi wootee woo àddina, woo mbindeef yi, woo mbindeef yi, day mel na jàpp naa ne lu gën a jege gën a yey. Kon wooteeb sëriñ bi kat mel na ni bu nu góorgóorloo ñun ñi nga xam ne ñoo moome, bu sëriñ bi wootee ñun la wooteel, ñoo war a togg togg yi, defar naa ni dalal gan ñi. Kon mel na ne woote la boo xam ne jëwriñu daara ju ne war ngaa rëppatal boo mënee fanaan si fanaan si, soo ko mënul teel la egsi, ndax ku woote yaa fay jiitu. Kon kat loolu maa ngi ciy soññ ñëpp, maa ngi ciy soññ ñëpp, di soññi jëwriñ universel yi, ñu tax ñu takkaayuwaat te xam ne dese nañu aw doxin. Bés bi egg seegul te liñ ci yéene yëpp mën naa ne. Kon ma di soññ ñëpp ñu xam ne sëriñ bi nag ci bés bi jàpp na ci cérémonie officielle. Mu ngi koy def diggante 4 heures jëm 5 heures, diggante waajtaayu tàkkusaan ak tàkkusaan jëm ndogu. Buy matal ndogu yi daanu, ñu mën a àndandoo ak moom ndogu. Mu mel daal sëriñ baa ngi ci woo ñëpp, di soññ it nag jànkat alxuraan yi ak jànkat xasaay di ak ñi yor kuréelu sikru laa, ndax amaa daaw mu sikri foo akbaru min kuli makaani muridu yuksiru. Kon ñu ci woo ñëpp. Du ma guddal nag, ndax bu nu ko wéyalee ci loo xam ne ñëpp dañ koo bokk, da ngay corfati daaneel sa morom wéy. Kon ñuy ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi te wér. Ñu ngi ñaan ñu fekkatu tal ko, tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye fàttewuñu jàmbaar yi sëriñ Mamadou Muntaxa, muy sëriñ Mbàkke yu fay mi nga xam ne day lépp sëriñ bi, sëriñ bi di léppam. Mu ngi ci woo ñëpp ci barkeb sëriñ Saliou.
Bis boobu nag li mu ci woote mooy sant Serigne Saliou. Ñun ñii dig njabootam dañoo waroon lépp lu ñu am sante ko sëñ Béthio. Waaye sëñ Béthio day niñ ko mën a sante ni ci gën a kawe mooy di ko santale Serigne Saliou, ndax loolu la defoon muy diineem, mu doon dundam, moo doon addunaam, moo doon alaaxiram. Ak cant la woote nag, cant mbég la, bernde la, togg ñam yu bari te neex di ko joxe te doo ci am xejj, doo ci am seen. Loolu lii lañu fas yéene def ci weeru koor gi, bernde, ut suñu nag yu bari, suñu gëléem, suñuy ginaar, njamala sax buñ ko amee dinañ ko tër, sante ko Serigne Saliou, ndax leer nañu buñ ko defee mooy li neex sëñ Béthio. Ñi ngi ci woo ñëpp nag, ni ko sama kilifa yi waxee ak sama mbokki jëwriñ universel yi, ñëpp xaj nañ ci, ndax ak cant la. Waajal nañ ko te Serigne Touba dimbali nañu, teral nañu. Lépp lu bis bi aajowoo dinañ ko ci def. Ginnaaw bi universel Modou Diop Malaka wootee, woo këru diine yeeg, woo waa l'islam, maa ngi ci sof les autorités administratives. Dinañ def ampliation yi ci war, képp kuñ ko war a yëgal, képp ku ñu war a tàggu, ñu jaarale ko ci yoon, ndax Serigne Béthio dafa respecté woon yoon, muy gouverneur, di préfet, di maire, ba ci président de la république. Fu ñu ko war a jaarale dinañ ko ci jaarale incha allah. Ñu ngi ci woo ñëpp, muy bisub yërmande, te ab bis la ca suba sa lay tàmbali. Njàngum alxuraan bi, njàngum xasaayit gi, ba ngoon gi ñu def ay ndogu fanaanee sant Serigne Saliou ni mu ñu ko jàngale woon ci mbég. Ñu ngi ci woo ñëpp, di ñaanal sëriñ bi nga yàgg fi, te na daara yi waaj, bëgg nañoo bernde ñëpp ba ci daara yi tarbiyee Serigne Saliou yi. Jërëjëf Cuun, jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké.
Ñun ñii rek a war a gore. Moo tax jëwriñ ñi am nañu liggéey, nanu rëppatal mbooloo mi, nanu teg kaar yi fa gën a sori ci Sénégal, rëppatal mbooloo mi te fekk si sunu sëriñ bii nu sowe, nu sagalee nii mu nu sagalee, tedd ngaam gii muy doxee, wormaam yii muy doxee, nii muy defee, nga xam ni jox nañu lépp, bàyyi na lépp ci loxo jëwriñ yi, kon ñoo ci des. Sëriñ bi ñoo ngi ñaan nga yàgg fi te wër, te nga amee ko noo ko mës ta amee, te nga yóbbu ko fu mu mës ta yegg ci barkeb Sëriñ Saliou.
Jërëjëfati Serigne Saliou. Jërëjëfati Serigne Saliou. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu nuyu bu tedd, di nuyu ñëpp ñu may seetaan, di yëkkati kàddu di nuyu tey siyaare Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, di ñaan mu yàgg fi te wér, di nuyu waa kër Serigne Touba gépp, di nuyu bokki jullit yi, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi may déglu. Bu ñu déggaatee rek mooy rek sunu bis bi nga xam ne mooy 17 avril daa ñëw, muy bis boo xam ni ñun cantaakoon amuñu bis boo xam ni jàpp nañ ni bis gën na koo rëy ci ñun. Bis la boo xam ni moo nu tax a doon ay murit, kon moo ñu tax a doon xam Serigne Touba. Bis la boo xam ni moo ñu tax a doon ay taalibe Sëñ Béthio. Bis la boo xam ni ci la ñu xamee Serigne Saliou. Kon bis la boo xam ni ci la ñu doonee ay jullit. Bis bi nag daa dellu siwaat. Maa ngi nuyu sama rakk yu baax yi nga xam ni ñoo ma jëkk a jël kàddu wax fi wax ji ñu fi wax. Mu mel ni wax ji bu doon doy dañ naan doy na, waaye moom day dara doyul ci moom. Moo waral nuy yëkkati kàddu di yeesalaat wax ji fi jaar yépp rek, ci xam ni nun de dañ koo war a sant sunu giirug dund. Moom day liggéey bi liggéey na ko ba noppi, war nañu yoon wi. Yoon wi nag weesuwul sant Serigne Saliou ci ñun. Bis boobu nga xam ni waxtu wii bu masaana ñëw ci la ko ñëpp daan, ku ko gëjoon a gis ci nga koy gisee ci télévision yi mu ngir mu koy woote. Bis boobu yi nga xam ne daje na ko ak sangam ba di Serigne Saliou. Bis boobu yi nga xam ne moo ko may lu mu am. Bis boobu yi nga xam ni moo ñu tax a toog fii tey di woote. Bis boobu moo dellusiwaat. Ñu ko yëgal sunu bokki taalibe yëpp, sunu bokki jullit yëpp, di ko yëgal àdduna, biir réew mi ak bitim réew. Gaa ñi lim nañ leen, du soxla ma ci dellusiwaat. Maa ngi koy yëgal axlu Mbakke, képp koo xam ni waa kër Serigne Touba nga, maa ngi lay yëgal bis bi tey sàkku ci sa ñaan. Maa ngi koy yëgal président de la République, son excellence Macky Sall, ak l'ensemble de son gouvernement. Maa ngi koy yëgal képp kuy politique tout court. Maa ngi koy yëgal àddina bi yëpp, ngir bis bi kat amul xejj ak seen. Taamu nañ ci di ci def ay bernde yu yaatu te bari, danañ ko fa amal noonee mu ko daan amale. Maa ngi ci sant nag lool man bokki taalibe yi ñu ko àndal, cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ci jàpp gi, ci taalube gi, ci rafetal gi nga xam ni saa su ne ñu ngi ko dëkke. Maa ngi leen di jaajëfal. Bi bis bi jege ak léegi mel na ni kenn noppalootul, ku ci ne yaa ngi jéem a lijjanti nu bis bi awee yoon. Maa ngi santaat bu baax nag bis bi nag moom defaral na ko boppam ba noppi, ndax bisu boppama te lépp luñ ci man nattable wuñ ni moom moo ñu ko man loo. Sunu cantuk bopp nag ci moom duñu wax ba noppi te duñ ko fësal. Mooy moom day li ko mate woon ci sunu ci ñun defal nanu ko, def nañu ay taalube, defal nañu ab xam-xam, jiñtal nañu ci bëgg Sëriñ Saaliw, te loolu rek moo doon noonu yitteem. Def nañu ay cantaakun, def na ci ñun ab xam-xamub sunu borom. Loolu nag mënuñ ko koo fay.
Defal nañu loo xam ni kenn ku ci ne boo xoolee sa bopp, xool fu mu jaar ak yow, bisam bii war nga ko koo fonkle. Ci noonu rek laay jeexale kàddu gi, di ci wootewaat rek ñëpp fekk suñu ci, te ñu xam ni bis la bu ñu war a fonk, bis la boo xam ni noonee mu ko daan amale ca anam ba mu ko daan amale ca anam boobu rek lañ koy defal. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant suñu bokki bopp yi, di leen ci woo fu ab bokk mën a ne, ñu ngi la koy yëgal, ñu ngi koy wax suñu wayjur yi ak wayjur yi fu ñu mën a ne, nañu xam ni ñu ngi leen di yëgal suñu bis bi, ñu ngi koy yëgal suñu soppe yi, ñu ngi koy yëgal jëwriñ Mbàkki yu fay mi nga xam ni moo toogal sëriñ bi fii ci Ndakaaru. Wa Mbuur bàyyiwuma kenn, ndax foofa lañ koy amale ca Madinatu Salaam, mu tombeek 17 avril. Ñu ngi cey jiital waa kër Sëriñ Saliou, ji ca tegtal ñépp ñoo xam ne rek sunuy bokki taalibe lañu, sunuy bokki jullit lañu, ñu ngi leen koy yëgal te di leen ci sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
خات لجاء ربي بما يسرح أصحان خات فجاء بجاه أفضل من لله خات لجاء حمدي لرب كريم من لا شريك له وصدري اليوم نورا ساتعا.